Ngay sédd suñu borom. Mais am na ci góor ñoo xam dañuy dund diine, xalaatuñoo tooñ seen borom.
Laay laa mooy ibaadu yi am na ñenn ci non non, même ibaadu yooyu noonu sax am na ci ñoo xam ne wax dëgg Yàlla, même góoru diaspora yi, playboy yi sax, am na ci ñoo xam ne macha Allah dañoo normal, xam seen bopp, respecté seen bopp.
Waaw, mais ñooñu ay góor lañ, parce que boo nee góoru jamono ji, yow da nga généraliser. Alors
Mais am na ñi ci ëpp laa la wax, majeure partie bi ci ëpp, li ci ëpp ëpp ëpp, boo ko jëloon ñuy 100%, 95% yëpp amuñu maîtrise ci jigéen jamono ji.
nit daal, en tout cas de toute façon, man li may nit, bu fekkee da ngaa jiital sa borom ci lépp, ragal sunu borom, xam ni sëy, waxuma sax même bu fekkee bu ñu génnee ci cadre ragal sa borom, nit ki da ngay am looy jomb. Xam nga li ngay rus ak li ngay jomb. Li ngay jomb mooy boo wiitee da nga ko doo ko def, boo wéttalikoo doo ko def.
Ñooy
Xam nga nit ki am con nit ki ngay nekkal sa soxna, xam nga ni xalaatul moom di am beneen. Bon, je veux dire, bu fekkee ni gëm nga ni sa soxna nekkul ak beneen góor, war nga mën a yow aussi fidèle ba doo nekk ak beneen jigéen. Loolu nag problème mu
oh, désolé, wallaay wallaay, désolé, fidélité boobu noonu élage néew ma amul de, waaye bëreetul.
fidélité la. Y a des hommes qui sont fidèles ñoo xamante ni.
Fidélité boobu moo bëreetul, parce que góor ñi sax am na ci ñoo xam ne bu ñu bëggee fidèle, jigéen ñee leen ci dul bàyyi. Pour wax la vrai, pour te dire vrai, man daal en tout cas fa jigéen du rëbb sooy.
Dama ni jigéen du rëbb sooy moom, wax ju yàqu la.
Ah waa, baax na ba mu sotti.
Wax ju yàqu la de, wax ju yàqu la de.
Gis nga, xam nga Fat Mbacké génn na wax, xale bu jigéen bi joxe na ay yoo xamante ne si wax dëgg Yàlla, bu ñu ci sukkandikoo bu baax a baax, dinañ xam xale bu jigéen bi kan lay war a waxal. Xale bu jigéen boobu xam ne moom lay waxal.
Kan lay wax?
Non, du ma toog di tudd turam yow it, du ma dem fële, du ma dem fële na de.
Buñ paree di nga ma ko wax.
Wax dëgg Yàlla,
Jarta tudd turam de.
Buñ paree di nga ma ko, buñ paree di nga ma ko wax.
ah, dañ maa yónni yàkkamti ma nag. Mais waaw, mën naa nekk, waaye dama ne xale bu jigéen boobu na génn leeral, parce que nag dafa war a am doom ëllëg, war a am borom kër ëllëg, comme amagul borom kër, war a am yeneen ak yeneen, bu mu nangu ñu ko yàq. Bu dee amul.
Merci beaucoup. En tout cas man dinaa def ay investigation ba xam kan la daan ne pat ak moom.
Waaw, baax na.
Alors on va parler ci mariage u Zeyna Ndour bi nga xam ne le 7 juillet la ñu ngi ko doon wax ci réseaux sociaux yi, mais c'est confirmé maintenant. Ki ñu ko gën a confirmé bokk na ci Koura Macky mi nga xam ne nee na ci marraine yi la woon, ay nitam ñëw jàpp ci. Waaw, parce que doom yi Buuba moom ci bàjjan yi la bokk.
Ah, Koura Macky.
Waaw, le 7 juillet daal tubaar fakkaar la lay marié moom Zeyna.
Ah, macha Allah, ñu ngi ko ciy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla mottali ci jàmm ak salaam, mu am ci njaboot gu bari te barkeel. Wax dëgg Yàlla, mu am ci ay Viviane ak ay Buuba ak ñoom Youssou Ndour ak ñoom ñëpp, macha Allah, Seydina Muhammad ak ñëpp xaj ci. Waaye doomu Viviane ak doomu Buuba Ndour moom bu ñuy marié, ah yow Bamba, réew mi dina yëngu nag, parce que kuy sa yaay Viviane, kuy sa papa Youssou Ndour, kuy sa papa Buuba Ndour, bu doon te ñaari fan sax am na lu ñu ko defal ci réew mi. Kon donc Viviane buy mayee taawam, yoon na nag dëkk bi yëngu. Koura Macky nag nee na moom lañ ko ndayale, xaw moom lañ ko ndayale, xaw moom lañ ko bàjjanale. Dina dem teew fa ak ay dem fa nam fa war a teewee. Ñu ngi koy xaar, xam naa ni bu baax a baax a baax, ndax ñoom fi mu toll nii dañoo, dama Yàlla baal, dañoo xeewi nag. Mais xëy na côté dina fa def loo xamante ni si nit ñi dina leen bàyyiwaat xel tuuti. Xam naa ni fi mu toll nii luñ waaw, lu ñu mën rek fi mu toll nii pour jógaat dolliwaat seen promotion, fi mu ne ñu ngi ci.
Yaa ngi bibee ko bëri këriñ.
Waaye ñu ngi koy xaar. Wax dëgg Yàlla, loolu mu wax noonu lu rafet la.
Koura.
Doomi Buuba Ndour bu xewlee da ciy teew.
Koura mi ne woon day xaru.
Moo ma jaaxal di.
Xaroogut ba tey.
Moom ah Bamba, dund gi waa baax na.
Alors El Hadj, mariage u Zeyna doomi Buuba, ndeysaan, lu rafet la.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ci sëy bi te boole ko borom këram,
Wallaay, amiin waay.
Amin,
defal ko ci njaboot gu barkeel.
amin.
Waaw, ànd ak jëkkëram faw, loolu lañ koy ñaanal, du ba kenn ki suul moroomam, parce que loolu la ñuy ñaan ci sëy, moom la ñuy ñaan ci bépp sëy. Parce que j'espère que ne ku nekk ci couple tamit, li nga yéene ci sa couple rek nga war a yéene ci couple yëpp. Donc yàlla na ko Yàlla defal jàmm ci sëy bi te defal ko ci njaboot gu barkeel. C'est ça.
Mais kan moo koy takk sax Zeyna? Parce que loolu
Bon, d'après xibaar yi ma déggoon daal, un certain Biteye bi nga xamante ni bi moo nekkoon ex premier manager Wally, dégg naa loolu, xaw ma ndax c'est confirmé ou pas, mais déggoon naa benn xaw ma naka Biteye nga xam ne bokkoon na ci
manager Wally Ballago Seck.
ki njëkk a manager Wally daal, moom daal déggoon naa xeetu yooyu.
Bi tey.
Mais xam naa nag xamoo benn Biteye ci Wally yow.
Ah man de Assane Lo laa Assane Lo laa njëkk xam ci manager Wally.
Ca Wally gu njëkk ga. Ah, Assane Lo de, ah Assane Lo man men mi ngi ci théâtre yi,
Assane Lo men waa Assane Lo Pajantal moom laa njëkk xam, sama xarit bi.
mi ngi fu ne ko.
Moom sama xarit, maa ngi koy nuyu au passage, chéri Kumba xaw ma nag ba léegi.
Moo tax ma déggee Biteye daal keroog may leen man de Assane Biteye laa xam.
Mais bi tey
Waaye Assane Biteye daal gaw ma, mais dinañu xam tur bi.
xëy na.
Waaw, dinañ ko lijjanti sax parce que xam mi ngi noonu. Dinañ ko lijjanti bu baax a baax.
Nañ ko xam.
Lu ci mënti am daal ñu ngi koy ñaan parce que Zeyna tamit kole nañ ko ku ne.
Nañ ko xam. Nañu ko ñaanal.
Zeyna Sadio Mané, Zeyna diw.
Wallaay ndeysaan.
Zeyna diw ndeysaan, Zeyna diw mu jël ci pattu yaayam geeg papaam ji rek téye.
Ak
Moo tax bis bii nag wax dëgg Yàlla, Yàlla na ko Yàlla mottali bu baax a baax a baax parce que xale moom loolu rek lañ koy ñaanal, loolu lañ ciy xaar ci moom.
Ni yaayam mel la mel de. Du wax de.
Foo ko gis te man li ma gën a neex ci xale bi mooy dafa am complicité ak yaayam, am complicité ak parent ak papaam. Xale nit da ngay bëgg say parents, nit da ngay bëgg say waajur, nit da ngay jege sa yaay, nit da ngay jege sa papa, te gis nañ loolu ci moom. Donc noonu mu def noonu ba toll fii mu toll tey, na ko continuer rek def ko ak borom këram te xam ne fi mu toll nii nag Viviane pare na ci moom, Bouba pare na ci moom.
Dëgg la. Alors ñu ngi koy souhaiter heureux ménage, en tout cas di souhaiter heureux ménage ñi nga xamante ne bii ñoom ñëpp fi mu nekk nii dañ leen di takk. Dafa mel ni le temps itam ñuy delluwaat ak Cheikh Anta fi nga xamante ne bii rek mooy ci El Hadj Mbaye. On doit parler de également autre chose pour tëj waxtaan wi.
Parenthèse Bamba, fàtte balaa ma koo fay, fàtte woon naa ko sax sama anniversaire, souhaité leen sama yaay joyeux anniversaire ah.
Sa yaay.
Ah.
Waaye souhaité leen
Kañ la anniversaire am?
Tey.
Tey jii.
Yal na Yàlla guddal fanam, may ko wér waay.
Non, démb, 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 démb.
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 Ah, suñu yaay booy yaayu El Hadj Mbaye.
Tey sax man lu ma
Am nga doom ju baax, macha Allah, xam naa ni kon yow it yaay ju baax nga.
Kii ba ma emporté démb la woon.
Jeex na, Yàlla na la Yàlla may gudd fan. Sax baawaan ba ñoom El Hadj ak ay rakkam ak ay magam ak ñun ñëpp ñu lay teral.
Amiin. Amiin, amiin.
Ci kàttanu Yàlla, ci barke Seydina Muhammad.
Amiin, Yaay ju baax la, ju baax la, yaay ju Mère Faye.
Dundal, wéral, amal jàmm, yaay booy. Yaay ju baax ndeysaan. Mi ngi noonu, mère Faya.
Yal na Yàlla guddal fanam.
Mënumaa way nag waaye kon ma wayal la.
Ah, sunu yaay ji, yal na Yàlla guddal fanam.
Ndax am nga doom
Macha Allah, El Hadj. Alors ñu wax ci leneen ba tey, Mbaye Sène wëndeelu génn na wax de, nee na de moom artiste Sénégal yi moom kenn mënu cee waat xaalisam moom Mbaye Sène wëndeelu, donte déggatuñ ko nag ndeysaan.
Ndeysaan.
Mbaye wëndeelu.
Ah, loolu.
El Hadj, xam nga Mbaye wëndeelu?
Ñoo dëkk Pikine, sama ni Mbaye sama nijaay la.
Sa nijaay la.
Waaw, daanaka Mbaye de sama nijaay la.
Ah, Pikine la dëkk.
Sa nijaay la.
Mbaye Pikine la dëkk.
Nijaay.
Pikine la dëkk, waaw. Mbaye de moom loolu bu ko waxee.
Sa nijaay la parce que jarbaatu coon la.
Waaw, loolu moom bu ko
ndeysaan.
Bon, du jarbaat bu jege sax. Wax dëgg Yàlla, peut-être jarbaatu kii la rek, mais dama lay wax benn affaire. Mbaye moom loolu bu ko waxee dëgg la. Ndax ki ko ne Mbaye Sène xam ko showbiz, kii ku xam Mbaye Sène xam ko ak artistes yi, te wax dëgg Yàlla noonu Mbaye Sène bokk na ci njëkk a taxaw ci seen fii Sénégal di battre nit ñi di leen gis.
di Wëndeelu.
Di wëndeelu. Mu doon loo xamante ni aussi wax dëgg Yàlla kenn gisatu ko nag parce que peut-être damay wax ni peut-être que âge moo ko mayeetul peut-être, wala aussi moom moo jël, xamuñu daal, mais en tout cas toute façon.
Wala est-ce que du dem doon maye daa poche bi daa xaw a rës?
Non, loolu lépp man toute façon xam nga moom toute façon daal gëj.